Wax dañ leen di laan, di leen rëbb. Kooku man dinaa man bàyyi samay principe bu diine, dem di ko gëm, di ko topp ci ay calculam ak jàppante bu mu jàppante ak Israël. Sama yoon nekku ci na jàppante ak Israël. Pourquoi man may jël part ci xeex bu mel noonu? Koo xamante ni li muy liggéey di ko def yépp mooy pour éradiquer ahlu sunna, pour accaparer monde musulman bi, am ci seen benn plan bu ñu ci tëral, tuddee ko Ummul Qura.
Bismillah, barke borom Tuuba. Yéen jullit ñi nga xam ne gëm ngeen ne innamal muminuuna ixwatun, Sëriñ Muntaxa joxe na ndigal ñu jàng alxuraan, ñaanal suñ mbokki jullit ñee ca Iran, Yàlla defal leen tawfiix ak mboolem réewi jullit ñi. Te waa Iran ñu gëm ne Yàlla benn buur la te yonent bi ndawal Yàlla la, te yonent bi moo wax ci Buxaari numéro 25, Muslim numéro 22 ne: umirtu an uxaatila naasa xatta yushhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa yuqimu salaata wa yu'tu zakata, fa ida faalu dhalika asamu minni dimaahum wa amwaalahum wa xisaabuhum ala llahi taala. Dañ maa digal ma xeex ak nit ñi bañ seede ne amul benn buur bu dul Yàlla te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawal Yàlla la, ñuy julli di natt azaka. Buñ defee loolu, seen deret ak seen alal mucc na, ñoŋ na. Li ci des Yàllaa koy atte. Ñiy taxaw fii bëgg a atte nit ñi mel ni ñoom la Yàlla yónni ñu nekk malaakal mawti wala ñi atte bu yomal xiyaamee, te ñoo gën a dëng ñëpp. Bala maa dee ñuy diaboliser waa Iran naan dañuy saaga saxaaba. Kii saaga saxaaba kenn àndut ak moom, loolu musiba la. Waaye ku seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, yónnent bi ndawal Yàlla la, leneen lu mu def ab jullit la. Yéen a ngi nii, seen sëriñ sikk sàkk na ci ngëm Yàlla ak Seydina Ali. Maa ngi nii ci Minhaaju Sunna bu Ibnu Taymiya, boo ca demee volume 8 bi, page 285, jiiñ ne Seydina Ali ne bokk na ci gone yi daan jaamu xërëm. Seydina Ali mi ñuy wax karramallahu wajhahu, nga xam ne loolu li tax mu sa sujootal xërëm, moom moo ne sujootal na xërëm. Volume 8 page 285, mu ne: athaalithu an yuqaala qabla an yab'atha allahu muhammadan sallallahu alayhi wa sallam lam yakun ahadun muminan min qurayshin. Dañuy wax ne laataa Yàlla di yónni sallallahu alayhi wa sallam, amut kenn ku gëmoon Yàlla ci Quraysh. Laa rajulun wala sabiyun wala imraatun, du mag mu góor, du xale, du jigéen. Wala salaasatun, du ñett ñooñu, Ababakar, Omar ak Osman. Wala Aliyun, Seydina Aliyu tamit ci la bokk. Wa ida qiila an rijaali, bu ñu waxee ci mag ñu góor ñooñu, innahum kaanu yabuduna al asnaama, ñoom day dañ doon jaamu xërëm, fa sibiyaanu kadalika, gone yi tamit niki noonu rek dañ doon jaamu xërëm. Mu def deux points, dugal Seydina Aliyu ci ñooñu, boole ko ci ñi doon jaamu xërëm. Aliyun wa gayruhu, Seydina Aliyu ak keneen ku dul Aliyu dañ doon jaamu xërëm. Kon dajj na karamallahu wajhahu googu ñuy wax ne Seydina Ali musta sujjootal xërëm, moom boole na ko ci ñi doon jaamu xërëm. Allahu akbar! Lii lu ko gën a bon, xalifa jullit ñëpp Seydina Ali, nga ne ci ñi doon jaamu xërëm mi nekkee xale, te loolu du dëgg. Wa in xiila kufru sabi laysa misla kufril baalixi, waaye buñ ne la boobu xale la woon, ta maanaam kéefaru xale bokkut ak kéefaru mag nag, mag moom xam na li mu war a def. Xiila dañ leen wax ne wala imaanu sabi misla imaanil baalixi, waaye ngëm Yàlla gone tamit bokkut ak ngëm Yàlla ak mag. Fa ulaayka, mu ne ñooñu noonu mooy mag ñi, Ababakar, Omar, Osman, yasbutu lahum xukmul imaani wal kufri wa hum baalixuuna, sax na ci ñoom, day sax ñeel leen atteeb ngëm Yàlla ak atteeb kéefar, waaye booba baalix nañ, majeur nañ. Wa Aliyun, Sidna Aliyu nag, yasbutu lahu xukmul kufri wal imaani wa huwa duunal bulooxi, day sax ci moom atteeb kéefar ak atteeb ngëm Yàlla, waaye booba majeur agut, ndax Seydina Aliou bi lislaam di ñëw muy tuub 12 ans la amoon. Looloo tax muy wax loolu. Léegi mu teg ci lu garaaw a garaaw a garaaw: wa sabiyul mawlud bayna abawayni kaafirayni, gone gi nga xam ne dafa judd ci diggante ñaari waajur yoo xam ne ni ay yéefar lañ, yajri alayhi xukmul kufri fi dunya bi ittifaaxil muslimin, kooku atte bi yéefar lañ koy atte te jullit ñëpp ci dëppoo. Allahu akbar. Wa ida aslama, bu jébbaloo, bu duggee ci lislaam xablal bulooxi, njëkk muy majeur, fa hal yajri alayhi xukmul islaami xablal bulooxi, ndax dañ koy atte atte bi jullit? Maanaam bu dee dafa juddu te ñaari waajuram nekk yéefar, moom mu nangoo tuub comme Seydina Aliou bi nga xamee ne 12 ans la am bi muy tuub, ndax dañ koy atte atteb jullit? Mu ne ala xawlee ni lil ulama yi, ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Ñaari wax moom mooy ñii nee nañ mën naa nekk wala mënta nekk rek. Bi xilaafil baalixi, te loolu nag dafa wuuteeg majeur ki nga xam ne majeur na moom, fa innahu yasiru musliman bi ittifaaxil muslimin, kooku moom kenn sikk sàkk wu ci ab jullit lay doon, parce que mag la, majeur na. Fa kaana islaamu salaasati muxrijan lahum min al kufri, nee na ngëm Yàlla ñett ñooñu di Ababakar, Omar ak Osman radiyallahu anhum, Ñooñu day def na leen ay jullit, génne leen ci kéefër bi tifaaxil muslimin, te jullit ñëpp ci dëppoo. Wa amma islaamu aliyin, bu dee islaamu Seydina Ali, allahu akbar, lii kenn mësu koo laaj. Fa hal yakunu muxrijan lahu minal kufri? Nee na ndax da koy génne ci kéefër? Seydina Ali mi nga xam ne yónnent bi nee na ko innahu laa yuhibbuka illa muminun, kenn du la bëgg ku dul ab jullit ku gëm Yàlla. Wala yubghiduka illa munafiqun, ku la bañ ku nekk am naafiq la, moom rek moo lay bañ. Kon yónnent bi moom xamutoon ne maanaam Seydina Aliou tuub gi mu tuub génne na ko ci lislaamam déet. Léegi Ibnu Taymiya ñëw di ko laaj, lii moo gën a bon ci àdduna, kii dañ ko war a tër rendi ko ak waaw. Léegi lu tax doo wax ci lii Mor Kébé? Defeyaa yi ngeen doon di saaga saxaaba yi ci seen téere yi, di jiiñ seexa yi xawma lan ak lan, yéen a yem rek. Luñ leen def yéen lañ ko war a def, yéen a gën a bon ñëpp. Te yaa ngi nii Alpha Ba nee na dañ lay fay ngay daxwa. Dugaloon naa vidéo yi, audio bi, dégg nga. Mu ne nag ala xawlay ni mashhuré ni, nee na ñaari wax yu siiwa ci am. Seydina Aliou nee na ndax ngëm yàllaam gëm yàlla bi mu amee 12 ans da koy génn ci kéefër. Nee na ñaari wax lañ ci wax. Loolu kan moo ci wax? Kan moo ñemee wax ci ngëm yàlla ak Seydina Aliou ku dul Ibnu Taymiya? Léegi nag mu ne wa mazhabu Shafii anna islaam as-sabi gayru muxrijin lahu min al kufri, ngëm yàlla ak xale du ko génn ci kéefër. Lii lijjante leen lii. Kon na ñëpp ñaanal waa Iran, Yàlla defal leen ndam ak tawfiix ak réewi jullit ñëpp, Yàlla musal nit ñi ci wahabis yi nga xam ne ay xawaarij la, nooni lislaam, nga xam ne yonent bi nee na ku rey ab wahabis mu def xawaarij di nga am tiyaaba ju bëri, fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum yawmal xiyaamati. Buxaari numéro 6930. Jërëjëfe borom Tuubaa.